Sama yaay, su ma ko tàggoon ne ko: "Yaay, man de dama bëgg a def lii." Ba ci sama taawu yaay njug jëre ma ca mbéy. Maa ngi koy profité di ko nuyu. Donc daf naan ma: "Koo mën a dimbale, jox naa la diggal, bul ma tàggu." Moo tax tey jii heure bu ko nit avant sax benn avant may am studio. Te dama doon dem ci studio yi gëm rek, léeg-léeg ma dem tourner ak Baaba Maal, ñëw yore benn somme rek dem fay benn studio que pour nit def dara. Et mais tey jii alhamdulilah, ndax Yàlla mu ngi ñuy dimbale, mu ngi jaar ci suñuy loxo. Waaye mu ngi am barke ndax àdduna nga koy dégg. Donc man, pour man loolu rek am solo.
Macha Allah, nga toog 4 at yoo xamante ni ci ay festival rek nga nekkoon. Tàmbali projet buy dund bopp ba tey. Ba ñu nar a jëm nag ci daj dëpp gi. Di bis boo xamante ni dañ ci sargal Doudou Ndiaye Coumba Rose. Avant ñuy wax ci bis boobu, nga xam ni événement national la nar a doon bu soobee Yàlla. 4 at yi, li nga ci jot a def yëpp ci festival yeeg événement yeeg production yi, est-ce que mën nga ñu defal bilan bi?
Waaw, mais Pape, bilan bi, avant may wax ci bilan bi, damay remercier madame Seck, di Maymouna Ndiaye, di doomu Alaaji Doudou Ndiaye Rose. Dafa sonn trop ci sama carrière. Et heure bu may liggéey, damay toog sama studio wala studio jàmbur yi ba 4 heures du matin, heure bu ne lañ leen di fëgg.
Mu lay muñal.
Waaw, mu koy muñ. Et je pense que ne loolu am na solo. Et di la wax ne la projet boobu, Pape, tey bés moo la doon wax liñ ci def ci xaalis. Donc c'est compliqué. Yàlla rek a ñuy suturaal. Du lu ñu mën. On a fait 35 titres.
35 titres, waaw.
35 titres. May profité di nuyu sama xarit yi ci bokk. Ku mel ni El Hadj Baba Maal, sama kilifa. Ku mel ni Pape Diouf, sama zimo, sama xarit. Ku mel ni Ale Mboup, sama rakk, sama xarit. Ah, ku mel ni Akasa. Ah, ku mel ni Carlou D. Ah, donc ak yeneen nasaraan, ñii ngi Amérique, ñii ngi Londres, ñii ngi Australie. Ñu ci bokk ci album bi. Et ba nga xam ne que liggéey boobu biñ ko sombee, c'est pas facile. Métti woon na trop. May dem, donc waxuma sax studio yi, mais déplacement yi rek à partir de fii ak Allemagne. Donc di jóge fii di dem Berlin. Léeg-léegi xam nga affaire yi compliqué. Mais Yàlla jàpp ci. Ba tey jii ñu ngi pare nañ album bi Allemagne, Berlin.
Te album international.
Waaw, pare na album international. Bon, morceau yi mbalax pratiquement amul mbalax. Presque mën nañ séntu baakan ci fànn bi. Mais nañ ko séntu ci beneen fànn, boo xam ne que incha Allahu rabi sénégalais yi dinañ ci teg seen bët. Et su tubaab yi ñëwee et ba toog ban def conférence de presse bi, def séance d'écoute bi, ñu xam exactement yoon bi ma jël ban yoon la. Et te loolu maa ngi tàllal Sénégal yépp loxo. Donc ñu ñaanal ma ci ma àggaleeg sama sago. Et mu nekk ndamu Sénégal. Je pense que ne nekk Pape, yow jarul ma lay waxati production, parce que un album bu nekk 35 morceaux.
35 titres.
Mais 20 lañ ciy génne.
Bëri ay collaboration d'ailleurs.
Voilà.
Tudd léegi ñoom.
Donc xam nga, donc voilà. Mu nekk album bu ma fonk nag parce que ëpp na 4 ans. Album bi liggéey nañ ko pratiquement 6 ans. Donc ba nga xam ne que léegi macha Allah. Et li ci des nag, te ci biir album bi dafa am morceau bu ma ci àndoon ak sama papa Doudou Ndiaye Rose.
Dafay nekkaale ci biir album bi.
daf cee Day bokkaale ci album bi. Et donc mu nekk loo xam ne que moom sama papa la, sama goro, mais sama xarit la woon. Que dañ doon toog ñuy weccantey xalaat. Mu may wax fi ma war a teg sama tànk, lu ma war a def ak lu ma warta def. Et te dama ko doon déglu ba 4 heures du matin. Et donc moo tax daal vraiment le 19 novembre dafa nekk bés boo xam ne que bés bu am solo la ci sama carrière. Bien vrai que man, mais bien vrai que njabootu Doudou Ndiaye Rose yëpp. Et ndax réeroo ma ca kenn, ndax ñoom samay frère lañ. Du ay affaire de goro. Ay frère lañ.
Et puis ñoom sax xam nañu ni ñoom rek moomuñu Doudou Ndiaye Maa ngi lay wax léegi sëtam Mor Kumba.
Waaw, Doudou Ndiaye Rose àddunaa ko moom. Mor Kumba yaa ngi koy wax léegi.
Sama xarit la, sama doom la aussi. Chaque jour dama naan ko sa maam. Yéen rek moomu leen ko.
Si, effectivement.
Adduna ñoo ko bokk ak yéen. Maanaam muy yow mii gorom, nga xam ne yaay denc, da ngay denc doomam. Man mii, keneen ak keneen, ku ne am nga sañ-sañu jóg ni damay rendre hommage Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Wallaay dëgg la.
Mais pourquoi particulièrement? Mënoon nga ni da ngay anniversaire. Mënoon nga ni da ngay def sa guddi. Li nga fi jàppale ci ay artistes defe naa bëri na. Ñoom rek bu ñu ñëwee guddi la. Yow kese boo tegee sa ay instrument en tant que tambour major, mën nga def sa spectacle. Mais lu tax le 19 novembre bi nga décidé sargal ci Doudou Ndiaye Coumba Rose?
Waaw.
Pourquoi Doudou Ndiaye Coumba Rose?
Waaw, déjà dafa jot.
Dëgg Yàlla, xam nga àdduna moom, nit moom sooy wax rek da ngay wax sa diggante ak Yàlla. Parce que ku dee rek ak sa bàmmeel. Et man dafa nekkoon benn sama xarit. Et ma am droit rendre ko hommage. Donc parce que loolu koo àndal Japon, ànd naa ak moom fu bari foo xam ne que su ma waroon a tukki ak Baaba Maal, déjà moom daf may naan dama bëgg a xam sa programme tey, il faut ma xam ko parce que Yurik mu ngi may xaar tey, il faut nga bokk ci. Il faut mu ne ma il faut nga bokk ci tournée bi. Maanaam yoon bi ma njëkk a ànd ak moom, sama premier voyage Japon ak moom, bi ñu balancé dama tiit. Que salle boo xam ne mot na Grand Théâtre 6. Guichet fermé. Et moom su ma doon woo.
Tubaab yi am nañu Mozart, Am nañu Doudou Ndiaye.
voilà. Moom su ma doon woo daf may piis. Su defee appel bàkku mbaar ba kii ba téye daf may piis. Moo dama bëgg ñu jolo ma ak yow. Nañ jolo. Léeg-léeg mu jékki-jékki bàkku mbaar def lu ko saf, ma jàkkaarloog moom.
Te da ngeen doon da ngeen doon communiquer.
ñuy fo Waaw, ñuy communiquer par bët, par lépp. Et donc mu nekk koo xam ne ko ku ma fonk la. Ndax tey ji doomam moo jur sama njaboot. Et di profité di ñaanal sama njaboot yi ma am ak doomam aussi ñëpp barke. Ndax seen maam xaarul woon kenn, ñun sax xaaruñu woon ci ay sëtam. Et je pense que ne ko ku mel noonu, man lu ma doon rêvé la pour def ko. Et mu nekk mu tombé may génne sama album international ak événement bu ma musut a def ci sama carrière, sama anniversaire et tout. Donc moo tax ma ne dama ko ci rendre hommage moom, wane ne que cër bi ma am ci moom ak cër bi ma moom ci moom. Donc dama koy génne.
Et puis da nga ko accompagner ak benn titre.
Oui.
Maa ngi dégg Sidi Diop di ci way.
Sama doom, sama xarit.
Bëggoon naa ñu teg ko.
Oui.
Bu ko defee déglu ko. Muy hymne bi nar a accompagner événement bi.
Oui.
Le 19 novembre, incha Allah, ca fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Oui.
Fañ koy rendre hommage.
Oui.
Fa lañ ko tuddee.
Oui.
Te defe naa yoon la sénégalais yëpp jóg pour àndandoog Bakkan ci programme bu exceptionnel bi le 19. En attendant, regardez li mu def ak Sidi Diop di ci rendre hommage Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Ketala Bakar Koddu Ndiaye, Papa Doudou Ndiaye, yàlla yàlla yokku leeram.
Mooy bàyyi Munaas Njaay, bàyyi Mama Njaay.
Dëgg la.
Taalibi Sëriñ Babacar, wetal na ngewal.
Ku sant Ndiaye moom dafa yiwin, askanu ngi wel jooy nañ ko.
Bàyyu Alaaji Njaay, bàyyu Cuuna Njaay.
Dëgg la.
Bàyyu Kumba Ruus Njaay, wetal nga ñoo.
Binta Farba Ndiaye mooy taaw, doomi yaayu Alaaji Ndiaye mu Munaas Ndiaye, jooy nañ ko.
Kuy géwal na nga jaayu réew mi yaa ko moom.
Loolu dëgg la.
Mooy bàyyi Biram Njaay, maami laay Roog Njaay.
Askanu géwél dafa wéet, sunu baay bu baax bi, Sénégal jooy nañ ko.
Amerika, Italia, Paris, la France, Belgique ba Japon, def nga fay jaloore.
Mooy baayu Mama Ndiaye, baayu Marème Ndiaye, Aram Bakar mu ndaw, loolu dëgg la.
Bàyyi Tufa Njaay, Ali Njaay ak Aroona Njaay, mam wetal nga ñooma.
Juru gi juru gi juru gi juru gi ki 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 ngéwél balaa neex.
Jërë.
Ba ndekki li tege.
Jërë.
Ba añ bi tege.
Jërë.
Ba reer bi tege. Ku siis bokkoo ci ngéwél.
Noonu.
Yow ngéwél bu yàggee neex ngéwél. Yow ngéwél balaa neex. Ba ndekki li tege. Ba añ bi tege. Ba reer bi tege. Ku siis bokkoo. Yow ngéwél bu yàggee neex ngéwél.
Bakkan jërë.
Tas ba tas tax tagin ta taj ci gin taj ci gin ta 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 taj ragi. Ay géwél lañu, ay géwél lañu, ay géwél lañu, ay géwél lañu. Njaay géwél lañu, sëkk géwél lañu, seng seng géwél lañu, mbayeen géwél lañu, ñengeen géwél lañu, séeréer géwél lañu.
Iba Njaay la ñuy jooy te noppi guñu, doomu yaayu Waagaan Njaay.
Kuy seen baay?
Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose mooy seen baay, ak ko soppoon Sëriñ Babacar Sy Malik. Mama Njaay benn joojooy sama.
Kuy baayam?
Iba Njaay Koddu Yorooy sa baay.
Sidi, kuy yaayam?
Ajaratu Kumba Rose ñang mooy sa yaay.
Moo yóbbu sabar fu ne.
Le monument de la culture africaine.
Mooy baayu Ndoya.
Yóbbu nga sabar fu nekk ma.
Loolu am na.
Bu indépendance jotee dem.
Sénégal am ndam.
Suñu xel day dem ci yow maam, waaw.
Ibu Galo tegal sabar ba ca cakit.
Jàppax gin ba jaay xin rambax. Ey Cam Babel Demba Cam doxalal. Ci bagaay. Ngiwil yëngooti na.
Bakkan Seck ak Sidi Diop, hommage à Doudou Ndiaye Coumba Rose. Pourquoi choix wu Sidi Diop?
Waaw Pape, comme liñ naan rek, wax te Yàlla rek tax dafa am solo. Et Pape, musique Sénégal, Sidi daf ma cee gën a marqué. Ñaar, benn bi ci jiitu, sama rek Matar Diop suba teel. Bi ma ko waree def, donc day déglu morceau bi, ma am choix bi. Mu ne ma ci lépp lay jàpp. Beneen bi ci tegu mooy Sidi dafay defal lu ma kenn musta defal. Xam nga mooy lan? Heure bu joué jee Kaolack, soo ko joxee hôtel, sama biir kër yaay lay fanaane.
Wax na dëgg.
Xam nga nit, Pape, kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Dañ ne nit dañ koy doyee sax njëriñ ak yëg. Maanaam lu ba pare que Pape, lépp lu muy enregistré sama studio la koy defee. Kon la mu feddali kóllëre gi nga xam ne mu ngi koy def di fanaani suñ kër Kaolack. Xeebul xeeblewu ma, maanaam fa ma juddoo. Maanaam Pape, kooku donc lépp lu muy def rek, foog nga jàpp ci. Bien vrai que ñoom ñëpp yàlla nañ am jàmm, ndax dama leen a ñoom seen génération, voilà, maa leen njaboote. Yàlla na ñëpp am jàmm. Mais yëg-yëg googu muy defal sunu waa kër Kaolack. Donc looloo tax bi may def morceau bi, moom it mu yàgg ma wax da doon rêvé dajeeg paa bi ci dara, te Yàlla dogalu ko. Et morceau bi aussi, je pense que ne que heure bu ko doon def rek, day jékki-jékki rek na ma: grand, vraiment daal man rëccu sama sa li ma defut ak paa bi dara rek. Donc loolu moo doon mbébétam. Et mais Yàlla dog ko di benn sëtam la. Paa bi maam la ci moom. Et tout, mais comme def na ni yéene gi mat na. Et looloo taxoon vraiment bi ñu koy def, ñu choisir morceau bi, mu ñëw woy ko, ñu ànd ci maag moom.
Macha Allah.
Si.
Donc le 19 novembre mooy date bi nga tànn pour célébrer, parce que dañuy célébrer Bakkan. Nga ni ci biir guddi gi da nga ciy rendre hommage Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mais le 19, naka le programme bi nar a tëddee ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose?
Pape, lu musul am.
Waaw.
Pape, mooy lu musta am ci Sénégal. Ci répertoire, ci xam-xam, ci chorégraphie, ci maanaam ku bëgg a gis.
Quoi, ci Tubaab.
waaw, ku bëgg a gis. Non, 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 Pape, non, déjà ya bon, am na ouverture. Percussion 100 sabar.
100 sabar.
Si.
Sur scène.
Sur scène.
Waaw.
Am na ay calebasse gambu séeréer yi. Am na orchestre buy jógee entre Berlin, Allemagne, ak Londres. Maanaam sama zimo, sama xarit Pape Diouf.
Pape Diouf.
Daf ne ma lépp lu jëm ci musicien, maa koy fay. Maay def lépp. Ndax bés boobu laa doon xaar. Sama mag Boubacar Ndour ne ma télé baa ngi nii. Comme d'habitude.
Parce que ñi nga yàggal.
Waaw.
Yàgg ànd ak ñoom.
Si.
Di leen jàppale. Ñoom ñëpp defe naa ku ci nekk da nga décider pour delloo la li tubaab naan rendre la monnaie. Le 19.
Ba pare que Pape, sama yaay Fall.
Waaw.
Ku dul wax rek lu baax doo nit ku baax. Muy Viviane Ndour.
Et
gis nga kooku, dama naan du woykat.
Kooku dafa exceptionnel.
Parce que xam nga àdduna sooy wax. Dañ doon tukki.
Kooku sama yëf la.
Xoolal, dañ doon tukki, su ñu demee Amérique wala mu dem lenn.
Viviane.
Su lu mu sonn sonn sonn, foog nga tegal ko morceau jàmbur yi. Su yeewoo day woy ay morceau Fatou Lawbe, naan morceau bi dafa maa neex, indil ma, ñu tegaat morceau diw, mu ne morceau bi teg ma, parce que loolu day dem ba naturellement dafa bokk ci moom.
Mais toog nga mu woyal la woyu Titi.
Non.
Viviane.
Ma ne.
Wala mu woyal la woyu Fatou Wala mu woyal la woyu Kiné Lam.
Ma ne. Ma ne.
Boo xamul dee ko woowee e.
Mais kooku moom.
Yaa ngi wax ci ku ma ñor.
Non, kooku moom sama xarit la te Pape Cheikh.
Yaa ngi wax ku ma intéressé lool, man Viviane intéressé.
Nee naa Nit mën ngeen toog ay at doo leen gisee.
Yaa ngi wax ci ku ma intéressé lool. Foofu dañ ciy taxaw sax ba ci kanam.
Mais moom sama yaay Fall.
Viviane daf ma intéressé.
Xam nga lu ma bind sama téléphone?
Elle est intéressante.
Sama waa bureau dañ koo gis ak sama soxna, yaay Fall rek laay def ba pare que li tax ma Du Ndiaye Rose, sama papa dafa bëggoon Viviane. Ñun dañ doon def chaque dimanche wala yenn heures yi.
Viviane dafa neex.
Këram la ñuy lekkee suppu kànja.
Moo ko mën.
Day ñëw sama kër.
Yaay Fall la.
Su ñëwee Grand Dakar, paa bi ne ko tey suppu kànja lañ defar.
Bëkki démb yaasa la ma tegal te moo ko togg.
Dégg nga.
Man yu Viviane daf ma intéressé.
Donc moo tax vraiment bés boobu dama ko cee sas moom Pape. Waaw, bés boobu moom.
Parce que da ngeen yàgg.
Waaw, bés boobu.
Léegi nii laay wax ni.
Waaw.
Jolof Band def na 22 ans.
22 ans.
Te yéen la woon en 2000.
22 ans.
Est-ce que xam nga ni ren lay célébrer 22 ans yu.
Xam naa.
Yu Jolof Band.
Xam naa.
Jàpp na ñaari date ah. Dinaa ko annoncé fan yi.
Incha Allah.
Mais Viviane man daf ma intéressé.
Incha Allah, donc ba nga xam ne bés boobu da Bés boobu da cee am solo, Pape.
Ku ma intéressé la.
Yaayu Zeyna, yaayu Philippe. Ah.
Viviane daf ma intéressé.
Oui, mu nekk sama xarit aussi. Beneen bi ci tegu, Pape.
Daf ma neex Viviane.
Sama xarit Papa Diouf. Chéri bébé Bass.
Kon bébé.
Bébé sama sœur la.
Bébé moom mooy manager Pape Diouf, yëg nga loolu léegi.
Waaw, sama xarit la.
Mooy manager bi de.
Ba pare que.
Moom daal muuru na ba pare.
Waaw.
Fu Pape tëggee, bébé fay jiitu.
Gis nga, waaw, mais loolu la. Doole loolu mooy doole.
Bébé Yow fan si nga wala jabar?
Loolooy dooley jën ndox.
Ma ne ma Manager yaa. Parce que dafa xaw a doto.
Xoolal. Pape, looloy dooley jën ndox. Pape, sama soxna kenn xamu ko. Mais nee naa ko na nga wàcc. Takkal ceinture bi. Wàcc ci terrain bi.
Waaw, taxaw.
Du dem boîte. Bugg ko sax. Mais pour te dire que bés bi dafa am solo. Solo boo xam ne Pape, Moom sama zimo la, sama seex la.
Pape moom boo ko waxee léegi danaan la ginnaaw Yàlla bébé ma doole.
Sama seex la et mu nekk nit koo xam ne nit ku am kóllëre la. Sama xarit la, ay frère lañ, ñoo bokk ndey ak baay.
Et puis mooy li may wax rek, koo xamul woowee ko ee.
Way.
Pape Diouf it, nit ñi dañu ko xamul. Mais boo ko jegee, xam ni nit ku pur la.
Wallaay dëgg la.
Barki borom Tuuba. Man dama waxantu.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Non mais Pape, ñu ngi sant.
Billaahi.
Ñu ngi sant, mënuñoo jëy kenn.
Pape dafa baax de.
I sama rakk ji nag ne ma jël naa lépp en charge.
Le 19 novembre.
Novembre, maa ngi jox ñëpp rendez-vous. Pape, di wax sama rakk yëpp, Matar Diop suba teel.
Matar.
Moom dafa yenu bagage yi parce que à partir de Kaolack.
Moo rafet.
À partir de le 19. Kia.
Kiya ni mu rafetee.
À partir de le 19.
Moom tam jabaram Kiya la tudd.
Waaw, gis nga.
Omar Sow ko bëgg.
Dañoo war a dem Kaolack, Pape. Ndax mënuma def dara ta Kaolack bokk ci.
Parce que da ngay continuer aussi, am na yeneen date.
Waaw.
Après le 19.
Kaolack.
Pour Kaolack.
Le 26. Week-end le 26 bi, hôtel Adiana. May wax mention spéciale Ali Rose. Hôtel Adiana. Kooku Pape, projet bi ça fait bientôt 5 ans ñu ngi koy def Kaolack, la nuit du Sine Saloum. Mais moom ci dooleem, ci hôtelam, du xaar sax ma woo ko. Moom mooy génne lépp ne ma yow sama yow da nga bokk Kaolack. Waxuma sax Sénégal, mais Kaolack dañ la war di la defal teraanga saa su ne. Donc moom maa ngi leen di wax ne leen.
Yow alalu Kaolack la.
Waaw, sama rakk yi, ñoom Ousmane Ndour, ñoom Ibou Bambara, ñoom Moussa Diama Mbaye, ñoom Ousmane Nawel Dieng.
Moussa Diama Mbaye sama xarit.
Wallaay, ñoom mënu ma leen fàtte.
Moussa Diama Mbaye.
Ndax lu may def rek dama ciy gis sama bopp.
Ousmane Noël noonu la baaxee moom it. Mais Moussa Diama Mbaye it.
Waaw, donc, Way, sama rakk la.
Xale bu am njëriñ la.
Doomu Alaaji Seydou Mbaye.
Waaw, xale bu am njëriñ.
Donc ñooñu moom mënu ma def.
Saa yu ma demee Kaolack. Bu may dem Kaolack da ngay gis ni damay woo nu mu tudd, sama xarit bi, waaye sama rakk bi ma bokkal yaay. Dama koy woo téléphone. Mais li may teree gis ay ñoom Moussa Diama ak yooyu laa gisul.
Petit Ñang.
Wallaahi.
Doomu Mbay Ñang Sarli, sama rakk ji nga xam ne du ma cof. Dama ne bés boobu yaakaar naa ne ko kuy yéex rek, Kaolack dañ koy feesal.
Adja Aïda Socé nee na day jóge Gambie.
Wallaay dëgg la.
Ñëw Dakar le 19 pour fekkee.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Ba pare que Pape, may remercier waa Grand Théâtre parce que partenariat lañ ci bés boobu. Donc et may gis te Grand Théâtre ful na, fees na année bi yëpp. Et mais bés boobu dañ ko fonk ba dañ ko partagé. Donc ñu ne ma dañ lay jox bureau lépp biir Grand Théâtre.
Macha Allah.
Parce que góor gi moo toll noonu. Je pense que ne que dafa nekk bés boo xam ne am na solo trop. Sama rakk yi, ñoom Ale Mboup, ñoom Xaadim, ñoom Akasa, ah, ñoom ñëpp ñu ngi pare, woykat yëpp. Su ma limee damay juum. Donc bés boobu bésu musique la, bésu culture la. Képp koo xam ne que ñi jaar studio label jëre jëre, donc ñëpp ñu ngi koy waaj. Et mu nekk bés boo xam ne Pape, yow mi Dama bëgg nga wone ci sa bopp.
Non, man sama bés. Yow dañu yàgg.
Sama rek Ibrahima Ndour.
Yow dañu yàgg, Ibou.
Ngone Ndour.
Ngone.
Waaw, ñooñu sama famille lañ.
Yow foofu nga bokk.
Ñoom maam Cheikh Mbaye. Jéeri Ngone, barki démb la ma tuddee làmb ju rëy.
Maam Cheikh Jéeri Ngone.
Donc loolu mënuma ko fàtte.
Xale bu baax la.
Waaw, donc di wax daal bés boobu bésu Sénégal la daal.
Le 19.
Novembre.
Voilà, le 19 novembre.
Ouais.
Bakkan, da ngay toog ak ñun. Bu ko defee ci kanam ñu dellu si waat. Maa ngi war a jox waa Li xew biir internet, Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf. Ñu fàttaliwaat ni le 19 incha Allah ci la ñuy amal événement bu mag bi. Ce sera une fête nationale, événement culturel lay doon. Képp koo xam ni mës nga liggéey ak Bakane Seck, ñu ngi la ciy woo, parce que bis la boo xamee ni muy njukkalee Doudou Ndiaye Coumba Rose, noonu la artiste yëpp waree jóg njukkal ko moom ci boppam en tant qu'artiste, en tant que tambour major. Li fa nar a am nag ci spectacle, plus de 500 sabar ak yeneen i instruments yoo xamante ni mooy jaay aada ak cosaan bu Sénégal. Loolu lañ fay wone le 19. Xam naa dinañu ci ñëwaat léegi nii dans quelques instants. Fàttaliwaat leen très rapidement que samedi ci la ñuy jeexal saison Teranga Sénégal bu ren bi. Boobu ba tey ñu ngi leen di jox ci teranga yi. Kër gi nga xamante ni mooy daj dëpp gi, valeur mu ngi toll ci 40 millions. Donc samedi ci la ñu nar a xam kan moo koy gagné wala ban Sénégalais moo ci nar a dal. Au moment où je vous parle, profitez-en, ngeen di composer tout le temps benn ci suñu numéro de téléphone yi ñuy faral di joxe. Même bu fekkee amul émission interactive, ngeen jot ñu en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot, téléphone yi du tëj 24 heures sur 24. Mën ngeen woote soit ci 88 628 22 22 wala ci 88 628 65 65 wala 88 676 06 06. Da ngeen di woote, seen ay numéro di dugg. Lu ngeen woote nag doyul pour mën a yokk seen wërsëg, mën a gañe kër gi nga xamante ni valeur am mu ngi toll ci 40 millions. Ce qu'on va faire, balaa ñuy àggali waxtaan bi ak Bakane Seck mi nga xamante ni tey dafa ñëw spécialement pour ñu waxtaanee événement bi ñuy amal ca Grand Théâtre le 19 novembre, li may def rek mooy xool li xew biir internet. Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf, defe naa pare ngeen, ñu bàyyi leen ak téléspectateurs yi. Entre autres, coow yi bëri na. Kii ñu takkal wujju mu yàq kër ga saax saaxe ko, bokk na ci polémique yi nga xamee ne actuellement moo xew biir internet. C'est parti.